Micro daa fay. Siteu, sa micro daa fay, jëlal.
Bu bis baa dama lay def doom.
Jëlal bi.
Kii léppam mooy fay. Léppam mooy.
Nee naa la man sa papa laa. Soo bëggee doom nga dem uti ko.
Bu bis baa ma def la doom. La fin ma def la doom.
Wala déggoo li ma la.
La fin dama lay def doom.
Yow yaa mën a sóob.
Déggoo ma de. La fin ma def la doom.
Da ngay sóob.
Dama lay def doom.
Jërëjëf mbokk yi seetaan la 2STV.
Nee naa la ngay wax luñ la laaj. Yow sa waxi cëppeel maa ni nga bàyyi ko.
Eh yow doo toog
Jërëjëf.
Man du ma bandi bay cëppeel man.
Yow. Nee naa la nga bàyyi sa waxi cëppeel maa ni.
Bàyyi waxu man du ma bandi.
Da ngay wax rek.
Du ma bandi waxal man du ma bandi.
Yow da ngay wax rek ratatati rek.
Merci Momo.
Du ma bandi.
Yow da ngay wax rek.
Du ma bandi.
Nee naa la nga noppi.
Bàyyi leen.
Cëppeel man du ma bandi. Li nga
Eh Modou,
Yow
xaw ma ko.
bàyyi leen
nettalikat mooy yow.
Man li nga
Waaw, ci suuf laa, ci suuf.
Yow
xaw ma ko.
Waaw.
da ngay wax rek sa kër gi nga ko nekkee wax.
Ah, da ngay wax. Ay cëppeel man yooyu man yooyu nekkuma ci yooyu de. Del jox exemple.
Balla Gaye de nag
Man du ma bandi de.
Yow maa la dàq xeex, maa la dàq bëre.
déglu kenn.
Parce que alxuraani karim te boo jàppee ne day yomb da ngay nax sa bopp.
Man du ma cëppeel man, man du ma cëppeel man laa la wax.
Nga ne ban bandi kan may wax ak yow bandi fii nit ñi ay noobul parce que da ngay nettali, da ngay wax rek, da ngay wax rek yow.
Waxu bandi yooyu teg ko, man du ma cëppeel man de. Da nga dof yi rek dégg ay wax ay cëppeel man. Yaa fi nekk di nettali. Yaa fi nekk di nettali.
Yow yaa mën a sóob.
Mbokk yi daa am ay.
Da ngay sóob.
Merci Momo, merci Momo, merci Momo. Momo jaajëf jàpp. Waaw waaw. Na dal. Khady Faye, Khady Faye bu groupe Futurs Médias, Siteu Balla Gaye, merci.
Eh toog leen.
Jaa ngeen jëf.
Khady Faye.
Mbokk yi aca Momo Mbassa Mbassa.
Ay ca Modou.
Mbokk yi dañuy ànd ak Khady Faye nu sista.
Khady Faye laaj fi lu xam de.
Khady Faye bismillah. Aca ñu dem.
Yow xam naa
Khady Faye jugal taxaw.
laaj fi lamba.
As bàyyi sama xarit bi, as bàyyi sama xarit bi, bàyyi sama xarit bi. Dafa lu la neex, yaa ko faa maa fi toog, dafa lu la neex, bismillah.
Mbokk yi, ma leen di nuyu, di remercier Baye pour invitation bi. Ñëpp xam nañ ne gëj naa ñëw ci genre face à face yi, mais Baye yëkkati téléphone am woo ma, moo waral ma ñëw. Moo waral tamit première question bi moom laa koy posé, parce que bi ma toogee fi ba tey dama am benn seetlu: mbëru Géejawaay rek a fi nekk, ñi jege Baye ak Aziz, ñeneen ñëpp absenté.
Waaw.
Siteu toog ba heure bi di doog a ñëw. Est-ce que am nañ raison bu tax ñuy moytu Baye? Parce que xam nañ ne Aziz moo yore Balla, Balla mi ngi kër Aziz. Est-ce que am nañ ay raison pour moytu ko?
Ana beneen bàyyi leen.
Première question.
Khady, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci yow nag, comme li nga wax rek, yow suma système nga. Man nag li ma war yëpp def naa ko. Man organiser laa mën, tëgg ay mbër. Comme ni ma tëggee mbëru Géejawaay yi, noonu laa tëggee mbëru Diamaguène yi. Parce que tey Siteu Diamaguène la dëkk, Coly Faye de Diamaguène la dëkk, Doudou Sané Pikine la dëkk, Quench mu ngi dëkk Bargny,
Bargny Lamsar la nekk.
Lamsaar.
Lamsar la nekk. Kon Jacob Baldé dëkk Pikine. Kon yow yaa jàpp ni ay mbëru Géejawaay ñoo fi nekk parce que ñoom ñoo ñëw. Man nag, comme li may wax rek, dama jàpp ni respect laa am ci ñëpp. Ni ma demee ci président Malick Ngom waxtaan ak moom ba ñu may ñu délégation bi, ñu respecté suñu heure ñëw. Man heure bi biñ ma joxe woon laa respecté, ñëw naa suma heure, 20 heures fekk na ma sur place. Tamit à chaque fois organisation ñi ci gën a sonn di ci gën a jàpp, ñoom ñooy respecté heure bi muy police. Soo leen waxee 20 heures, 17 heures ba tey ñu ngi fi toog. Kon ñun ñëpp respecté nañ heure bi. Kon ñu ñëwul moom vraiment ñoom li ñu def teguñu ko fenn. Te ku ci nekk bala ñuy def lii woo nañ la waxtaan ak yow ci dal, ne la dañu bëgg def face à face, est-ce que yaa ngi libre? Nga ni d'accord, say ménagères signé avenant yi, sauf benn ménagère muy Doudou Sané, parce que dafa doon def open press tey.
Ok.
À part ça ñoom ñëpp signé nañ heure yi. Comme li tardé ci ñoom lañ tardé, mais man dara tardé wul ci man.
Est-ce que mën nañ xaar sanction si ñooñu absenté?
Waaw, mënul ñàkk parce que tey CNG bi mun na jël ay disposition ci loolu. Man tamit dinaa ko def parce que contrat yi ma am, ku ci nekk am na loo xam ni soo ñëwul loolu moo koy waral. Parce que tey blouson yi ñuy sol ay blouson sponsoring la. Tey yaa ngi nii gis vidéo toog depuis 19 heures mu ngi toog sur place doon xaar ndax si mbërëm buy sol blouson dina ñëw. Parce que Doudou Sané vidéo la waroon sol. Tey gis nga vidéo am na fi deux blousons, benn bi moo ñëw. Tey li ma waroon jox bu fekkee da ciy dagg dara ci mbër mi lay laa koy daggee pour mën ko dagg, loolu mënu ci ñàkk.
Compense.
D'accord, mu ñëw si ñaari mbër yi.
Ayca.
Modou Mbaye, yaa ne ma laaj lu ma neex.
Defal lu la neex.
Donc
Déedéet, waxu la loolu de.
Yaa ngi sa kanamu xarit as.
ah,
As xamal ak as yéen seen temps c'est
Ah, doo leen ñu invité ba fii quand même dañu limité ah.
as vraiment c'est révolu quoi. Eh, defal lu la neex.
Waaw, voilà, ñaari mbër yi dama suivre seen face à face yi ak seen parcours yi, mu am wax yu ma si marqué amateur yi, parce que man d'habitude damay xool li amateur yi di waxtaanee, que ça soit marché Sandaga wala leneen. Balla Gaye dafa ne Siteu day ëf, Siteu ne ko magu loolee. Ñoom ñoo ko wax, du sama wax, parce que il a fallu que ma def ay recherche pour xam loolu lan la. Moom Balla daf ko gis muy ëf, maanaam ëf mooy jël dara pour màndi.
Ok.
Moom Siteu, est-ce que daf ko bett fenn?
Ok.
Pourquoi ñuy waxante lool?
Macha Allah, am na solo. Balla, wuyul.
Loolu na ko laaj magam wala kenn, ma moom na ko laaj magam wala kenn ku mu xam mu laaj ko. Loolu passé na li ci wax.
Siteu, wuyul Khady Faye.
Ah Xadi, waaw.
Nga ne magu loolee la, foo teg loolu? Da nga ko bett wala?
Yéen ñaar la bett.
Aja, da nga amaat beneen question.
Balla Gaye, tey jii Modou Lo moo waroon topp ci ginnaaw Balla Gaye parce que moom moo ko yoreel ñaari revanche.
Ah. Ah.
Ñu gis ne Balla depuis quelques weer dafay topp Modou Lo, ba ci combat Ama Baldé Franc bi passé feeñ na si mu soxla Modou, Modou bañ. Siteu bëre Modou, moom ñu jox Modou victoire, Balla di taseeg Siteu. Frère am bi Sa Thiès bëgg couronne bi, nekk xale bu ndaw, soxla Modou, moom mu koy xëccoog rakkam. Loolu lan la si tontu? Merci.
Waaw Khady, li ma lay tontu leen rek daal, wax dëgg yàlla, man tey damay waxtaan ak yow pour nga xam àdduna tuuti, parce que yow sa question yi bañ la dalee xam ba léegi même question yi, lu négatif yow lu maanaam yow lu négatif rek ngay laaj, doo laaj ci mukk lu positif, te àdduna doxewul noonu.
Sama liggéey laay def de.
Sa liggéey ngay def, mais yow da ngaa dugg si biir noo xaar mais ma tuuti.
Waaw, et puis amoo droit xas ma, amoo droit xas ma parce que je fais mon travail. Da ngay wuyu wala nga bàyyi.
Waa xam nga lu tax soxla mu la wuyu yow.
Non, su dee pour xas ma la, tu peux arrêter, mën
Ouais,
Non, dama xasuma
nga taxaw.
ouais, c'est vrai, ah, Khady Faye, Khady Faye, Khady Faye, mais Khady Faye a raison.
la, dama lay yeete. Non, non, écoute-moi bien. Maanaam yow da nga respecté wul sax sa bopp, te ñun yow dañ la war a respecté.
Khady Faye a raison.
Ñun duñ say morom.
Khady Faye a raison.
Nga xam loolu, say morom nekku fi. Ñun même bu dul dara say mag lañ. Il faut nga respecté ñu, may wax naan ay question nga ñu laaj.
Balla.
Question yëbaatee mooy lan?
Waaw
Dugg vie privée jàmm.
Père Ray. Aja Père Ray ba ñu dem.
Man ay damay topp nit ak ay ngay dugg sama vie wura. Mais arrêté sa yi nga def.
waaw, c'est bon.
Changer sa question yi, am na loo xamante ne non père.
C'est bon. Balla, Balla, non, non.
Non.
Balla, man damay wax ak yow.
Gis nga yow, gis nga yow, yow père, yow
Non, kii taskatu xibaar la. Non, non. Man damay jël position.
Dégg yow noppi yow, sa baat yi bëri ngay noppi.
yow da nga war a noppi. Yow da nga yaakaar yaa moom nit ñi.
Noppi sa baat yi bëri noppi. Yaa ngi dégg.
Yow da nga war a noppi yow. Tëj sa
Yaa ngi
Et Balla,
làmmiñ bi.
muy laaj rek.
Yow lu ne nga ne yaa koy wax.
Balla, journalisme.
Te nga am sa lijjanti combat bi.
Attends. Eh, Siteu, déglu. Eh Siteu.
Yow bu ko neexee mu laaj lu ko neex.
Mais aussi Siteu, xaaral Siteu.
Xool góor caaba taat bi muy yow da nga
Dama la ne nga noppi.
As,
bëgg
Yow koo gis rek nga yaakaar
as,
yow tàppat nga.
ne yow yaa war a wax ak moom.
as, as, as Bécaye.
Yow nga yaakaar ni ñu say doom, sa doom yi nekk sa kër ñooñu nga jur.
Yow ngay profité de.
Siteu, Balla
Bàyyi sa profité yi de. Kii
Kii dof dof lu yow
Gaye,
dama la toog da ngay
dafoo jinne jàpp la.
Balla Gaye ak Siteu,
dama lay duma
Eh, déglu leen.
Kii dof dof lu nii.
yow.
Eh,
Yow
Balla Gaye.
déglu leen.
moom loo fi def rek
Doo dërëm yow. Yow doo
Waa, déglu leen,
dama lay duma.
dara.
Fii loo fi def dama lay duma.
déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Yow doo dara. Yow sa bopp bi dara nekku si.
Eh eh Khady.
Balla Gaye ak Siteu, yéen ñaar lañ bëgg a expliquer.
Boo mën a noppi yow.
Eh Modou, journalisme bu ne, journaliste dafa am ay façon journaliste.
As, waaw, waaw, ay façon de faire.
Eh Balla, kii li muy def rôle journaliste la.
Waaw, loolu lay def.
Non, non, kii nag, déglu ma, sunu jigéen la, yàgg na ci làmb.
Non, Balla, attends. Ba pare yàqoo journalisme, yow yàqoo.
Bi muy jóg sax maa ngi koy tooñ.
Yaa tay tay.
Maa ngi koy tooñ ni ko Khady Faye wax laajal lu nu xam.
Yow lan gis fii nekk nit ñi yow doo dërëm.
Mais nag Balla, bàyyil Khady. Léegi yow ak Siteu la. Eh Raay, dafa am question booy posé.
Yow yaa gën a naxe yow.
Eh eh eh
Ayca, vas-y.
Yow yaa gën a naxe.
eh eh Père Ray Ba.